Lac de Guiers 2, bésu tey bi wala bés yi di ñëw du neex ci moom, ndax pëlisu Géejawaay bi moo ko jàpp gannaaw bu ñu ko doon wër lu yàgg lool. Moom leaderu écurie Waalo bii, lu waral lu ñu mel nag mooy plainte yu bari yu ñu tegoon ci kawam, moom ak xaritam bii di AS Diagne. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal7.com, dafa am ñu ñu diggoon ni dañ leen di yóbbu ci Angleterre ba fayloo leen luy tolloog ci 2 ba 5 millions de francs CFA, waaye ba tey gars yi gisaguñu ngelawu avion bay voyager. Gannaaw diir bu yàgg te Lac de Guiers 2 ak AS Diagne defuñu li ñu waxoon, ci la gars yi tàmbalee tiit ni mbir mi ay dóor la. Léegi nag ñu doon jéem a régler problème bi ci jàmm ngir ñu delloo leen seen xaalis, waaye sottiwul, ndax Lac de Guiers 2 ak waayam ji dañoo fàqoon, kenn gisu leen, ñu génn réew mi. Ci la police nag lancé ay enquête ba gis ni Lac de Guiers 2 moo ngi woon ci réewum France, waaye nag bu yàggul ba mu dellusee ci suuf ci réewum Sénégal, ci leen ko informé police bu Géejawaay, ñu lancé opération ci cité des enseignants bu Géejawaay ba mu dëkk ba teg ko loxo. Fi mu ne nii nag placé nañ ko en garde à vue, te li ñu koy toppee daanaka mat na 20 millions de francs CFA.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.